Bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax jëm.
Di la wàcc sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di la jox cër bi nga moom. Mbacke, tey nga ñëw fekk si sa soppe, sa xarit Alaaji Mandiaye. Mbacke, tey bi nga ñëwee lan nga yëg?
Waaw, baadal asbala wa baadal basmala, ñu ngi lay ziar bu baax ku baax, di la jox sa wàccuwaay, di sant buur bi subhaanahu wa taala bu baax baax, sant Cheikh Modou Kara sunu yaakaar. Waaw, bis bi moom yëg-yëg bi yaakaar naa benn la, ndax biteel la muy def la saañ bay xeeñ. Waaw, li Mandiaye di yëg, man mi moom laa yëg, moom la ñëpp yëg, mooy mbégte. Waaw, te dara waralu ko lu dul ku tedd ki, ndax ñun ci ku tedd ki rek la ñuy bégee, ndax kullu xisbin bimaa ladayhim farihun. Waaw, ba tax na bis la boo xam ne daal am nañ ci mbégte te am nañ ci kontaante, te mbooleem ku teew itam sunu xel sedd, sunu xol sedd na ci yow, ndax wane na ne jàppale nga Mandiaye te soutenir nga ko, te loolu rek am solo.
Waa xanaa sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant di Serigne Touba bu baax. Tey nag li ma yëg moom Abdou Aziz foor na lool ci man, ndax mbokku taalibe mu seet si mbokku taalibeem la, waaye Mandiaye day koo xam ne kenn mënu koo sëgg, ndax ci yitteem ak ci yaram ak tegginam am taalibeem ba pare yëg doomu aadama. Ñu koy ñaanal bu baax lii nga xam ne mi ngi ci yëngu, Yàlla na ko ci sëñ Touba jàppale, ndax lii lépp tey boo xoolee rek ñoom nampatalu kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lañ yor. Lii lépp sëñ Modou Kara moo ko def ci ñoom, kon dañ koy delloo njukkal moom it Noreyni, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Wax dëgg Yàlla, koo fi gis tey rek yaram Mandiaye ak jikkoom ak mbaaxam ak taalibeem moo ko fi indi.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waa Abdou Aziz, dañ fee ñëw tey, ñëw fi ngir mbokk taalibe, ñëw fi ngir diggante tamit taalibe ak sëriñam. Mandiaye di sunu xarit, di sunu lépp, woote lu mel ni ñuy am jotu wuy si ko, di ko ñaanal li nga xam ne si su mënu ko, Yàlla na ko sëriñ bi jàppale. Ñu ànd ak waa kër Cheikh Amadou Kara yëpp, ku ci mel ni maam Thierno Kara ak sëñ Abdourahmane, sëñ maam Bala, ñu ñëw teewal fi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, waaye teew feet ngir jëmi Mandiaye Fall.
Mbacke, dañ daan gis dîner de gala yi, dañ daan gis ñeneen di ko def, waaye tey dafa mel ni Mandiaye dafa andi leneen lu bees.
Waaw, xam nga innal xasanaat yuzhibna sayiaat. Bërëb bii ñu toog am nañ léeg-léeg amaana miine su fi lii liñ fi gën a miin mooy mbirum zahir, waaye gëm naa ni lii ñu fiy def rek benn toqub leer ci mbirum ku tedd gi day gàccal géejug lëndëm. Ba tax na gëm naa ni fii lii ñu fi def dana tax saa borom jéggal mboolem koo xam ne mas nga fee def loo xam ni lu xaw a nuru leneen la. Waaw, ndax benn ci benn toq, li ma ko waxee léegi, benn toqub leer rek ci mbirum ku tedd gi day gàccal géejug lëndëm. Ba tax na Mandiaye nii mu ko defee ci façon bi dañ koy ci encouragé rek, te di ko ñaanal nag, di wax mbokk taalibe yëpp ñu soutenir ko nag, ndax lu mel nii dafa mat a saluer, dafa mat a encouragé bu baax a baax a baax, ndax bu demee ba tas fépp rek zahir si dana wàññeeku baax a baax.
Waaw, moom dafa andi lu bees, loolu ñuy wax innové. Mandiaye dafa innové tey, andi loo xam ne yaakaar naa si sikarkat yëpp war nañ ko ci roy, ndax lii méngoo naag diine ba pare débordé wul te am na solo, te ku fi ñëw tey ci mbokku taalibe tey yëg nga ci sa bopp, ndax neex na, débordé wul, am na solo, nit ñu am qualité rek ñoo fi nekk. Ci koo xool ci taalibe yi ñëpp ñëw na, ahlu Mbàkke ñëpp ku ne ñëw na. Yéen ngeen ñëw jàpp ci, yéen waa Medina TV, ngeen xam ne presse la boo xam ne man dama féete ak yéen, loolu la Yàlla dogal. Ñi ñaan Yàlla nañ leen dégg nii dégg presse yëpp ci barke Cheikhul Khadim, parce que seen taxawaay ci Medina bi dafa jéggi dayoo. Man am na ñu bari ñu leen roy, yéen la ñuy roy sax. Waaw, bi ngeen ubbee, bi ngeen ubbi boobu kenn ubbiwul, tey kenn ku ne nga tuddewoo di tuddewoo yéen, te mën ñoo fexe ba ngeen doon yéen, ndax yéen yéen rek la. Yàlla na Yàlla jàppale ci barke Sëñ Tuubaa. Bég naa lool, bég naa lool, di siyaar sama xarit bi Saliou, jërëjëfati.
Yow ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Di la ñaanal yow Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
May la wér, dafa am suñu benn xale bu nekk si ñun, muy Thierno.
Waaw, Thierno.
Tabaarakallaahu, di la bëggee, fonk la loolu, bëgg la loolu. Ñu ne tamit ni mu la bëggee noonu lañ la bëggee Mbàkke.
Jërëjëf.
Ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan.
Bu ma jumul Medina TV la. Waaw, ñu ngi naan kon Medina TV ca kaw ca kanam, ndax Thierno man maay wasilaam. Wax dëgg Yàlla damay wax seen taxawaay. Mënoon ngeen ni ci mbirum àdduna rek ngeen di dem, waaye fu ngeen déggee mbirum diine sol seen daal dem, loolu bëggee nañ ko bu baax a baax. Yàlla na Yàlla yëkkati leen bu wér ba Cheikh Khadim.
Loxo ci kaw ñu magal Cheikhul Khadim. Ndeysaan. Ndeysaan. وجل كتابتي من ذا اليوم فوق صلاتي قبلت وصومي وجل مداد فوق كل ماء بركة كما تري سماء.
وجل كتابتي من ذا اليوم
لا إله إلا الله
وصلاة القبلة وصومي
وصومي
وجل مداد فوق كل ما
فوق كل ما
بركتنا كما تري سماء.
أمني وجل كتابتي من ذا اليوم فوق صلاتي قبلت وصومي وجل مدادي فوق كل ماء بركة كما تري سماء.
وجل كتابتي من ذا اليوم
فوق
صلاة القبلة وصومي
وصومي
وجل مداد
واجعل مدادي
كل ما
أمني وجل كتابتي من ذا اليوم فوق صلاتي قبلت وصومي وجل مداد فوق كل ماء بركة كما تري سماء.
وجل كتابتي من ذا اليوم
وصومي
وجل مداد
وجل مداد
كل ما
فوق كل ما
بركة كما تري سماء.
Ndeysaan. Ba jaay borom baax. وجل صخيرنا يوخر الكبير جل كبيرنا يخين للصغير.
كبير كبيرنا يخير صغير. Sëriñ Tuuba moo ñu xamal ca Matlabul Sifaay, Cheikh Amadou Kara fàttali nu ko: waj'al qulubana ala tawaddudi bila tanazu'in wala taxasudi wala taxasumi wala tadaaburi wala tabaawudi wala tanaafuri. Ci barke mbind mi Yàlla na nu soppante, ci barke mbind mi ba noppi di dimbalante te bañ di xiiroo ak a dox di ŋaayoo, maa ngi nekk bañante, maa ngi dox di xëccante, maa ngi dox di xëccoo. Ndeysaan Fall yaram baara Fall waay ndeysaan. Wajal saxirana yuwaxirul kabir jël kabirana yuxir saxir. واجعل قلوبنا على تودد لا تنازع ولا تحسد ولا تحسد ولا تدبر ولا تباعد ولا تنافر بركة كما تري سماء. شيخ بامبا بركة كما تري سماء. بركة